Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci suratu Tawba, yemoon ci fukkeelu aaya ak ñett, wala tàmbalee ci fukkeelu aaya ak ñeent. Suñ Boroom tabaraka wa taala di wax ne: xaatiloohum yuazibhum allahu bi aydikum wa yuxsihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura xawmin muminin wa yuzhib gayza qulubihim wa yatuubu allahu ala man yashaau wallahu alimun hakim. Suñ Boroom bi mu diglee ne dindi nañu kóllëre gi doxoon diggante jullit ñi ak bokkalekat yi, ne fu ngeen leen mën a fekk rek na ngeen xeex ak ñoom. Ci la diglee ne xaatiloohum yuazibhum allahu bi aydikum, na ngeen xeex ak ñoom. Ñooñu nga xam ne nooni Yàlla lañu, nooni diine ji lañu, seeni noon lañu. Suñ Boroom dana leen mbugal jaarale ko ci seeni loxo yéen jullit ñi, te itam dana leen toroxal ci gañe gi ñu leen di gañe ak gàcce gi ñuy am. Te yéen jullit ñi, Yàlla dana leen dimbali ci ñoom, may leen dimbal. Suñ Boroom tabaraka wa taala dana kaweel kàddoom, te itam dana saafara ci gañe gi ñuy gañe noonu Yàlla yi dënni wala xoli jullit ñi nga xam ne seen xol yàgg naa metti, yàgg nañoo amu tiis ci pexe yi nga xam ne bokkaalekat yi ak nooni diine ji ñi ngi koy fexe. Bu jullit ñi amee ngañaay ci ñoom, seeni xol day sedd, tiis woowu nekkoon ci seeni xol day dem. Moo tax borom bi ne wa yasfi suduura xawmin muminin, borom bi dana saafara mettit ak naqar wi nekkoon ci xol yi ñi gëm Yàlla ci gañe gi ñuy gañe ñooñu nga xam ne dañoo wedd Yàlla. Waaye wa yuzhib xayza qulubihim, dana dindi itam naqar ak mettit wi nekkoon ci xol yi ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wa yatuubu llahu ala man yasha, waaye nag ñooñu bokkaale woon itam ku ca tuub, suñu borom tabaraka wa taala ci coobareem dana la jéggal, ndax suñu borom moom xam na dëggu seenug tuub, ku ca tuub sag dëggu Yàlla xam na ko, wallahu alim. Waaye xakim la itam ci ni muy doxale mbir yi, ni muy tërale shari'am, ni muy tërale ay atteem ci kaw jaam ñi. Am xasibtum an tutraku walamma ya'lami llahu allasina jahadu minkum walam yattaxisu min dunillahi wala rasulihi wala almuminina walija wallahu xabirum bima taamaluun. Yéen ñi gëm Yàlla nag, ngeen xam ne dafa bokk ci doxaliinu sunu borom tabaraka wa taala al ibtila, muy nattu. Day nattu ay jaamam, rawatina jaamam yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon nag bu leen jort ne yéen ñi gëm Yàlla suñu borom da leen di bàyyi noonu te du ngeen jaar ci nattu yooyu. Nattu yi bokk na ca la suñu borom jublu fesal pindeef yi nga xam ne sellal nañu ci seen jihaat, wutuñu keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla ak yonentam ak ñi gëm Yàlla, wutuñu ñeneen di leen dugal ci seen biir, di leen boole ci seen bopp, muy bitaana, muy walija jooju mu wax. Walam yattaxisu min dunillahi wala rasulihi wala almuminina walija. Walija mooy koo dugal ab doxandéem boo xam ne danga koo dugal ci sa mbir te moom bokku ca. Ñooñu suñu borom tabaraka wa taala bu tegee jullit ñi nattu, ku dugal ñu mel noonu loola day feeñ bu boobaa. Ndax nag suñu borom moom Ku deñ kumpale ci mboolem seen jëf yépp, te itam nag da koy fay. Wallahu xabirum bima taamaluun. Ma kaana lil musrikina an yaamuru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika xabitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Suñu boroom nee na bokkul ci mbirum bokkaalekat yi ñu war a doon ñoo xam ne ñooy dundal néegi Yàlla yi, te ñoom ñi ngi fésal di déclarer seen kéefër ba noppi bëgg a war ne ñooy yore jàkka yi, di wutal suñu borom tabaaraka wa taala ñu koy booleel. Bokkaalekat yooyu seeni jëf yàqu na, yowmal xiyaam duñu fa am dara, te seenu mucc mooy nag béel ci biir sawara. Ndax xam ngeen ne bi lislaam ubbiseegul Makka, ñooñee fa nekk te nekk ay bokkaalekat ñoo yore woon masjidul xaram, ñoom ñoo ko doon seere, ñoo ko doon taxawu. Suñu borom nag ne yore googu ñu ko yore nag, loola moom nekkul loo xam ne lu jaadu la, ndax ñoom seen kéefar nëbbuñu ko, shahidina ala anfusihim bil kufr. Ba tax na ñooñu loolee donte la ñuy def sax am na ca lu am njariñ ci nit ñi, waaye seeni jëf yooyu day sippiku yowmal xiyaam, daal du leen ko fay. Ulaayka xabitat amaluhum, seeni jëf day sippiku neen, wa fi naari hum xaalidoon, te itam ëllëg dañuy biel ci biir sawara. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil axir. Ki nga xam ne kay moom moo war a taxaw jàkka Yàlla yi mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, wa aqama salaata wa ata zaka, di taxawal julli, di joxe asaka, walam yaxsa illa Allah, te ragaluñu ku dul Yàlla. Fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ñooñee day suñu borom tabaraka wa taala ci coobareem dana leen boole ci ñi nga xam ne ñu gindiku lañu. Kon ñi war a toppatoo néegi Yàlla yi di ko dundal du ñenn ñu mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, di taxawal julli, joxe asaka, te ragaluñu nag yeddug aji yedd ci seen diggante ak seen borom. Ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñoo gindiku, ñoo nekk ci ak dëgg. Ajaaltum siqaayat alxaaji wa ibarat almasjid alxaram kaman amana billahi wal yawmi al axir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Suñ boroom ne moo ndax da ngeen a bëgg a yamale ñi nga xam ne ñooy jox nit ñi ndox ca bu ñu ñëwee ca Kaaba ga, ñu leen may ndox, ak di dundal jàkka ja ci di ko setal ak di ko taaral, ngeen bëgg leen a yamaleeg ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, di jihaat ci yoonu Yàlla. Maanaam daal jàpp ne dépenser alal mën naa wuutu ngëm Yàlla, mën naa wuutu jaamu Yàlla. Déedéet, borom bi nee na du ñu yam de. Ñi nga xam ne moom gëm nañu Yàlla, gëm bis bu mujj ba, di jihaat ci yoonu Yàlla, laa yastawuna inda Allah, yemuñu ak ñee, doonte ñee ña ngay dépenser seeni alal lool di ko def ci diine, di ko def sax ci luy jariñ nit ñi, waaye nag gëmuñu Yàlla, ñooñu duñ yem fa suñu borom. Wallahu laa yahdi al qawma zalimin. Suñu borom du gindi tawfiqal ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Suñu borom du leen jàppalal jàpp ndalal ñu mën a def jëf ju baax. Ndax lan li ko waral mooy nekk giñ nekk ci kéefër. Kéefër moom ku ci xas nekk rek, loo mën a def rek, lum nuru nuru lu baax ci kaw loola, suñu borom tabaraka wa taala du ko nangu. Allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Suñu borom nee na daal ñi gëm Yàlla bàyyi këru kéefar jublu ji këru lislaam, muy dem fañ mën a dunde seen diine, di joxe seen alal, di joxe seen jëmm, seen waxtu ci jihaad ngir kaweel kàddug borom bi tabaraka wa taala, ñooñee ñoo gën a màgg daraja fa suñu borom tabaraka wa taala, ñooy ñi nga xam ne itam ñooy taxe, ñooy am ngërëmam bu ëllëgee. Yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim.
Borom bi nee na ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla, nangoo gàddaay jóge fa ñu mënta dunde seen diine dem fañ ko mën a dunde, ñooñu day danañ am mbégte mu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala, mu yërmande ju yaatu ak ngërëmam loo xam ne sànje ak mere du ca toppaat, te seenu mujj nag ëllëg mooy àjjana ji nga xam ne dañ fay béel te dañ fay sax dàkk. Yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, borom bi leen di xamal di leen bégal yërmande juy bàyyi ko ci ñoom, ci moom, wa ridwaan ak ngërëm, wa jannatin lahum fiha naimun muqim xaalidina fiha abadan, inna Allaha indahu ajrun azim. Te ne xéewal googe buñ ca tàbbee dañ cay sax dàkk nag, du am fenn fu muy yem, ñu cay xéewu. Loola mooy yool boo xam ne suñu boroom fayee ne leen ko ci li ñu defoon ci ay topp Yàlla ak jëf yu baax ca dundub àdduna ba, ndax suñu boroom kat nekk na fa moom pay goo xam ne gu màgg la ci koo xam ne gëm na Yàlla tey def lu baax, tey topp ndigal yi di wattandiku tere yi. Yaa ayuha allazina amanu laa tattaxisu abaakum wa ixwaanakum awliyaa in istahabbu alkufra ala al iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Suñu boroom tabaraka wa taala wax ak ñi gëm Yàlla te dëggu ci seen ngëm, topp ab yonentam, topp shari'am, ne leen bu leen jàppe seen jege ñaale yi, moo xam seeni baay lañu wala seeni bokk lañu wala ñeneen, bu leen leen jàppe ay péete, def leen ay soppe, di leen xibaar secret yi jullit ñi ngeen di leen ko jox, ak di diisoog ñoom ci seeni mbir. Li feek ña nga des ca seen kéefar ñoom di noonu lislaam, luñ la jege-jege ci mbokk, bul jël xibaar yi secret yi jullit ñi di leen ko jox, bul jël ci ñoom itam ay conseil yoo xam ne dañ la koy jox ci sa dundin. Loolu kat ku ko def, jox leen ak cofeel, jox leen ak péete, yaa ngi mooy borom bi tabaraka wa taala. Ku ko def itam mi ngi tooñ boppam, tooñ goo xam ne gu mag la. Moom la ne kon yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisu abaakum wa ixwaanakum awliya, bu leen jàppee seen baay yi wala seen mbokk yi ay péete, ay soppe. In istahabul kufra alal iman, su fekkee ñoom kéefër lañu jiital ci ngëm Yàlla, wedd Yàlla moom lañu jiital ci ngëm Yàlla. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Koo xam ne ci yéen jullit ñi féete na ak ñoom, xaritoo ak ñoom, di leen jox secret jullit ñi, di jël ci ñoom ay conseil, ku ko def day tooñ na boppam, tooñ goo xam ne gu mag la. Qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrih wallahu la yahdi al qawma al fasiqin. Aaya bi jullit bu nekk war na koy setantal, ndax gàllankoor yi gàllankoor nit yépp ngir mu dund diineem ni mu ko war a dunde, suñu boroom tabaraka wa taala tudd na ko ci. Am na ñoo xam ne dëgg dana leer ci ñoom, alquran ak sunna leer ci ñoom naññ, waaye nag am na lu ñu fekk seeni baay ak seeni bokk di ko doxal, te bu ñu ci àndut ak ñoom ñu andil leen jafe-jafe, ñu noonu leen. Tax borom bi ne qul in kaana abaa'ukum, bu fekkente ne seen baay bëgg a déggoog sa baay ak sa bokki baay, wa abnaa'ukum, wala bëgg a déggoog say doom, wa ixwaanukum, wala bëgg a déggoog say bokk, say mag ak say rakk ak say doomi baay ak say doomi ndey, wa azwaajukum, bëgg a déggoo ak say soxna, wala bu dee jigéen bëgg a déggoo ak boroom këram, wa ashiratukum, bëgg a déggoo giir gi nga bokk yépp, famille bi, wa amwaalun iqtaraftumuha, bëgg a garder itam alal joo xam ne am nga ko te jàpp nga ne nit ñi soo leen wanee ne ànd toog ñoom ci li ñu nekk, yow ci diine ju leer juy tegu ci alquran ak sunna moom ngay topp, donte la ëpp ci nit ñi moom nekkuñ ca, bootu da nga ñàkk alal jooju. Wa tijaaratun taxsawna kasaadaha, wala yaxantu muy commerce boo xam ne da nga ragal mu lambu, nit ñi kenn duutu jënd ci yow, boo jaayee du ñu jënd.
Wa masakinu tardawnaha, wala dëkkuwaay yoo xam ne da nga ko gërëm lool, barab boo xam da nga fa dëkk, am fa ay kër ak am fa ay bien, nit ñi itam teg la fa fu kawe, xam ne daal foofa dëkk fa fu neex ci yow la, amoo fa dara lu lay empêché, xanaa sa diine kay lañ te mënta ànd ak yow. Ne su fekkee mbir yii ñu lim fii daal, bëgg a jubóog say baay daal, bëgg a jubóog say bokk, bañ sab liggéey dara yàqu ko, bañ sa commerce lambu, bañ fi nga dëkk itam nga mën fee continuer dëkk donte mënoo fi dund sa diine. Bu fekkee yii ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, suñu borom nee na garder intérêt yii bu fekkee moo la gënal topp Yàlla ci alquran, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam, wa jihaadin fi sabilihi, ak xeex ci aw yoonam, jihaad ci aw yoonam ci sa alal ak ci sa bakkan, bu fekkee looloo la gënal, kon fatarabbasu, néggandiku leen, néggandiku leen dee rek, atta yati allahu bi amri, ba Yàlla ñëw ak mbiram. Wallahu la yahdi alxawmal fasiqin. Loolu tëkku bu rëy ngi ci, kenn ku ne war na cee seet boppam. Ñaare koo gis am na lu leer fi boppam ba noppi topp ko rek, benn ci yii mooy li nga xam ne moom la teg ci kanamam, moo ko gàllankoor, te yii bis day ñëw day tàggaliku yépp. Xam ngeen ne ku faatu tàggoo nga ak say bokk, ku faatu ñàkk nga sa alal, ku faatu boo doon sëy, sëy ba tas na, boo doon liggéey fenn dàq nañ la, liggéey ba continuer tut, bu fekkee dëkkuwaay la, dëkkuwaay ba génn nañ la ko. Yooyu yépp nga xam ne bis day ñëw nga tàggoog yépp nag, bu doxee sa digganteeg la ngay fekki ëllëg muy sa diine, loolu moom perte weesuwu ko. Laqad nasarakumullahu fi mawatina kasiratin wa yawma xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima raxubat summa wallaytum mudbirin. Suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi xamal ñi gëm Yàlla ne yàgg naa wàcce ndimbalam ci seen kaw ci ay barab yu bari, ba ngeen sukkandikoo, ba ngeen jëlee sabab yi te bañ caa sukkandiku nag, waaye wàkkirlu ci Yàlla. Da ngay jël sabab yi def ko, muy waajal xare bi, tëral ko ni nga ko war a tërale yépp, waaye nag bañ caa sukkandiku, wàkkiirlu ci borom bi tabaraka wa taala. Laqad nasarakumullahu fi mawaatina kasira, Yàlla dimbali na leen ci barab yu bari, waaye ba ngeen yemee ci def sabab yi rek, bàyyee nag li ci des Yàlla. Waaye wa yawma Xunaynin nag, xareb Xunayn nag moom, ba nga xamee ne seen barik mbooloo ma da leen a yéem, is ajabatkum kasratukum, ngeen ne lan nuxlabal yawma min qilla, tey de moom kenn duñu mën a gañe ci ne danoo néew, maanaam daal jàpp ne seen lim bu bari bii moom moo leen di may ndam. Borom bi ne falam tughni ankum shay'an, lim bu bari boobee jëriñu leen dara. Dem ngeen ba suuf si xat ci yéen lool, ngeen seenew lool, wa daqat alaykumul ardu bima raxubat, maanaam ñu gañe leen. Summa wallaytum mudbirin, la ngeen mujj rek mooy wane gannaaw. Kon foofa dañoo sukkandiku ci sabab yi ba mu ëpp, jàpp ne daal lim bu bari bii daal ñu dalale ko xel, xaw a wan gannaaw, xaw a wayafal wakkiirlu ci borom bi tabaraka wa taala, xam ne mbir yépp moo ko yor. Léeg-léeg ay moyen bu baree nit ki day fàtte ne moyen yii ki ko ko jox, wala moyen yi ay moyen la rek, ay jëfandikukaay la rek, waaye nag taxul mu mën a sottal mbir yi. Mbir yi moom ki koy sottal mooy borom bi tabaraka wa taala ci ab dogalam. Kon foofu itam jullit mën na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu day tax kon bis bu moyen néewee, bu fekkee sukkandiku ci moyen rek nga yaakaar ay jëfandikukaay, bis bu néewee rek nga daal di woyof lool, daal di doyee di lool. Waaye boo yemalee moom ak bareem ak ku néewam, gis na mbir ma dëgg borom bi tabaraka wa taala moom moo koy dogal. Loola kon bu boobaa sa taxawaay du soppiku benn yoon ci moyen yu néew ak moyen yu bari. Summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba allazina kafaru wa kazalika jazaa'ul kafirin. Bi loolu xewee nag, jullit ñi ñu gañe leen, amatuñu fenn fu ñu fatu. Suñu boroom nag tabaraka wa taala wàcce na ak dal ci ab yonentam ak ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Ñu daldi sax nag Suñu boroom tëbb leen ay malaaka yoo xam ne ñoom gisuñu ko. Suñu boroom yabalal na leen ay malaaka yoo xam ne gisuñu ko, ñu dimbali leen ci seen noon yooyu, daal di mbugal ñi wedd Yàlla. Loolu nag mooy mbugalum suñu boroom mi muy teg ci kaw ñi nga xam ne dañuy dox diggante nit ñi ak diine ji te dañuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Yàlla wàcce na ak dal ba xel yi jaxasoo, suñu boroom wàcce waat nag dalam nag ci ndal xel ci yonent bi ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Wa ansala junuudan lam tarawha, mu yebal ay soldaar yoo xam ne gisuñu ko bët. Wa azaba allasina kafaru, mu mbugal nag ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Wa zalika jazaa'ul kafirin, loolu mooy payug ñi nga xam ne dañuy weddi borom bi tabaraka wa taala. Kon ci xareb Xunayn boobu amoon nañ defet ci njalbeen gi, ndax sukkandiku gu ñu sukkandiku woon ci mbooloo mu bare mi. Waaye bi ñu demee ba xam ne nag mbooloo mi moom bare gi jëriñu leen dara, ñëpp dellusiwaat nañ nag yaakaar Yàlla, wakkirlu ci moom. Suñ boroom nag daal leen di wàcceel xel mu dal, daal di yebal ay malaaka ñu ñëw mbugal ñi nga xam ne ñooy weddi borom bi tabaraka wa taala. Summa yatuubu llahu min ba'di zalika ala man yasha wallahu xafuru rahim. Suñ boroom nag daal di baal gannaaw loolu ci ku ko soob ci ñi nga xam ne jóge nañ ci kéefër ñëw ci lislaam. Suñu boroom tabaraka wa taala ku ca tuub tuub gu dëggu, mu nangu sag tuub, jéggal la say bakkaar, ndax moom ab jéggale waa kon la, ab yërëme waa kon la. Yaa ayuha allazina amanu innama almusrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alxarama ba'da aamihim haza wa in xiftum aylatan fa sawfa yughnikum allahu min fadlih in shaa inna Allaha alimun hakim. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen xam ne bokkaalekat yi ñoom sobe lañu, sobe lañu ci seeni pas-pas, seeni wax, seeni jëflante. Lépp loo jëflanteeg ñoom rek lor mën na la caa fekk. Bu leen leen may ñuy jege almasjidul xaram gannaaw at mii moo doon atum juróom-ñeenteel ci gàddaay gi. Foofu lañ leen interdit képp koo xam ne moom nag gëmoo Yàlla, da ngay bokkaaleeg Yàlla, dootoo am accès ci li nga xam ne mooy kaaba gi, mooy masjidul xaram. Boobu fekk na jullit ñi jël nañ ko, yilif nañ ko. Mu ne bu ngeen ragale ak ñàkk nag, ne ñoom kat dañ fi daan andi seeni marchandise di commerce, ñuy jëflanteeg ñoom, kon mbaa buñ leen teree dëkk bi mbaa kon ak ñàkk du fi am. Borom bi ne wa in xiftum aylatan fa sawfa yughnikum allahu min fadli. Bu ngeen ragalee ak ñàkkit nag te wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom dana leen woomalal ci ak mbaaxam insha bu ko soobee nag. Inna Allaha alimun hakim. Suñu borom day moom ku xam la li nga xam ne mooy melokaanu ak tolluwaayu ay jaamam, waaye ku xereñ la itam nag ci ni mu tërale mbir yi. Bu ne def leen nangam rek, la mu tëral rek loola mooy la jub. Ndax it bàyyi ñooñu nga xam ne moom ay bokkaalekat lañu, seen lépp sobe la, ngay jaxasoog ñoom, di jokkalanteeg ñoom ak jëfalanteeg ñoom, te mën naa am sax ñooy mbooloo ma gën a bari. Boobaa dañuy jeexital ci yow, dañu lay influencer, day mujj noonee ñu mel mooy dominer, mooy nekk ca barab ba. Boobaa kon diine du fa fes. Kon nañu leen interdit, donte amoon ay intérêt yu ñu daan am ci ñoom ci mbiri àdduna, ndax diine moo jiitu àdduna. Àdduna kay la ñuy sacrifier ngir rawale diine, waaye kenn du sacrifier sa diine ngir ne da ngaa bëgg a defar sa àdduna. Moo tax borom bi ne bu ngeen ragalee ñàkk, yaakaar leen ci Yàlla rek te ngeen sabablu, suñu borom dana leen wërsëgal ci mbaaxam bu ko soobee, ndax moom xam na mbiri jaam ñi, waaye kam xerañ na ci ni muy doxale seeni àtte. Xaatilu lazina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wala yuxarrimuuna ma xarrama allahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaq min allazina utul kitaaba atta yutul jisyata an yadin wa hum saaxiruun. Suñ borom tabaraka wa taala ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen jullit ñi, xeex leen ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Xeex leen ji nag tekkiwul ne foo leen gis rek daal di jël jaasi, déedéet, xeex du jaasi rek, jaasi ak ngànnaay moo mujj ci xeex.
Waaye ñàkk a ànd ak nit ki ci li mu nekk, foofu la xeex tàmbale. Naqarlu li mu nekk te du lu baax, di ko di leeral xam-xam buy leeral ne kii li mu nekk du nii, loolu itam ci xeex la bokk, ci jihaad la bokk, jihaad ci xam-xam. Waaye di jël sa alal di ca def ngir di yombal ñi bëgg a dugg ci lu leer ñu mën caa dugg ba kenn du leen mën a gàllankoor. Jël ngànnaay nag, loolu mooy phase bi mujj ci xeex. Buñ nee xeex nag, nit ñi ngànnaay rek lañ koy jàppe, waaye mooy la nga xam ne moo ca mujj. Léeg-léeg mën nañ caa bañ a yegg bu ñu jaaree ci taxawaay bañ cay am ca mbir ma, ci ñàkk caa ànd ba fésal ko, loolu rek xeex bu metti la. Ñaareel ba, di tasaare xam-xam buy wane ne lii ak neen la. Ñetteel ba, di ca def sa waxtu, di ca def sa alal. Loola moo bu boobaa mooy xeex bi nga xam ne sax nag moo gën a yaatu te moo gën a mën a sax. Borom bi ne ñooñu nga xam ne kon gëmuñu Yàlla, gëmuñu bis mujj ba, araamaluñu lu Yàlla araamal, wala yuxarrimuuna ma xarramallah wa rasulu, lu Yàlla araamal ak ko yonentam ñoom araamaluñ ko. Wala yadiinuuna diinal xaq, te ñoom duñu diine woo diiney dëgg. Buñ dee déclaré diine it, diine ja ñu ne du diiney dëgg, ndax diine xaq dafa am, diinul baatil am. Diine mooy aw doxin rek. Ñooña donte ci ahlu kitaab lañ bokk, min allasina utul kitaab, ñooñu la wax ne na ngeen jëflante ak ñoom hatta yu'tul jisyata an yadin wa hum saaxiroon, ba ñu nangoo mokk, nangoo nangu yilif gi lislaam yilif. Loolu la koy màndargaal nag mooy ñuy joxe jisya. Jisya mooy galak, galak la ko wolof di wax, mooy li tubaab di wax impôt. Maanaam daal ñi ngi ci biir jullit ñi dund, kenn du leen forcer ñu dugg ci diine ji, waaye nag gannaaw ci biir fi ñu nekk jullit ñee ko yilif, yi fi nekk ci ay njariñ yëpp jullit ñee ko fi def. Bu dem ndox la, jullit ñi xëy na ñoo bënn teen ya. Bu amee ñuy bëgg a songu dëkk ba it, jullit ñi ñoo koy aar, kaaraange gi jullit ñee ko yor, te ñu ngi dund ci biir jullit ñi. Kon nag war nañuy am lu ñu joxe. Waaw, ndax jullit moom du utiliser ci li muy def ci lislaam ku nekkul ci lislaam. Waaye gannaaw yaa ngi ci biir jullit ñi nag di jariñu ci njariñ yi fi nekk ci dëkk bi, kon war naa am looy joxe. Mooy gisee boobu an yadin, ñu joxe ko nag waxum saaxiroon, ànd ak nag nangu ne ñu tuuti lañu nag, dañ leen a yilif fii moom amuñu fi benn baat. Waaw, buñ ko joxe joxe tiitaru wala mel ne dañuy dimbalee wala dañuy sarxe, déedéet, nañ ko joxe joxe dañ leen a yilif, laaj leen lii ñu joxe ko. Xam ne daal reconnaître nañu pouvoir jullit ñi. Waaw, buñ ko loo defee nag boobaa nañ leen bàyyi ñu dund ci biir jullit ñi. Wa qaalat al yahudu uzayrun ibnillah wa qaalat an nasara al masihu ibnullah zalika qawluhum bi afwahihim yudaa'ihuuna qawla allazina kafaru min qablu qaatalahum allahu anna yufakun. Borom bi tabaraka wa taala ne wax jooju ñuy wax ñoom yahud, am Uzayru ñu ne doomi Yàlla la, nasaraan yi bokk ci seeni pas-pas ñu ne Isa doomi Yàlla la. Borom bi ne loolu day ñoo ko wax rek ci seeni gimiñ, dañ ko nuróole wax yi ña leen jiitu woon rek. Am na ñu leen fi jiitu woon ñu ko doon wax. Mu ne ñoom day toskare nañu ci kuy wax loolu, naka la ñuy sose, naka la ñuy duure loo xam ne xam nañ ne dara du ci dëgg. Kon képp koo xam ne yaa ngi wutal Yàlla ndend, te ci biir jullit ñi am na ci ñoo xam ne buñ ne wut ñooy doomi Yàlla it, léeg-léeg sax dañuy yegg ci ne daanaka ñooy Yàlla. Waaw, jox leen cër yoo xam ne cëri suñu borom la tabaraka wa taala, ba noppi tuddoo jullit. Loolu nag ku ko ci def moom, la dal li borom bi ne dañoo nuroo léegi ñi leen jiitu woon ay wax. Kuy tuddoo lislaam ba noppi di ko wax itam, kon yaag ña ko doon wax yéen a nuróole ay wax. Yudaa'ihuuna qawla allazina kafaru min qablu qaatalahumullah, ñooñu day yeyoo nañu toskare, ndax lan an na yu fakoon, naka la ñu mën a sose, naka la ñu mën a duuree loo xam ne amuñ ca benn firnde. Ittaxasu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masiha ibna Maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Loolu nag li koy andi mooy teengal ëppal ci ay nit, benn seen xam-xam wala seenu mën a jaamu Yàlla. Bu dee nasaraan yi ñoom Bu dee yahuud yi ñoom seeni fóore muy seeni boroomi xam-xam lañu naw lool. Bu dee nasaraan yi ñoom seeni labbe, seeni jaamukatu Yàlla lañu naw lool ba xaw leen a teg palaasu Yàlla. Naw itam Isa ibnu Maryam ne doomi Yàlla la, te borom bi nee na kenn digalu leen loolu. Wa ma umiru illa li yaabudu ilahan waxida. Li leen digal daal mooy ñu jaamu benn buur. Loo yaakaar yaakaar ne kii am na cër ci Yàlla, doonte sax amoo ca firnde, waaye taxul nag ñu digal la ne kon danga ko war a jox ci cëri Yàlla yi dara. Waaw, même bu ca amoon boolewuñ ko ca jaamu ga, rawati nag bu ci amul dara nag, ndax laa ilaha illa hu, Yàlla moom cëram yim moomal boppam, yoreel ko boppam, kooku mayu ci kenn dara. Wahdahu la sharika lahu, moom rekk la, bokk ko kenn. Wa ma umiru illa li ya'budu ilahan wahidan laa ilaha illa hu, amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul moom. Kon nag subhanahu amma yushrikun, ak sellam ak màggam sore na lool ak li nga xam ne moom lañ koy bokkaale. Moo kon tax kon teengal ci ay nit, loolu day génne nit ki ci diine, ndax day mujj nit kooka dootoo bëgg a gis dara loo xam ne manqué la ci moom. Te doomu aadama moom dafa ànd ak ay manqué manqué, day ñàkk a xam lam xam, léeg-léeg da koy fàtte, léeg-léeg itam lam xam da cay juum. Yooyu yëpp yu koy gaar la, ak ay bànneex itam léeg-léeg nekk ci wetam, seytaane itam nekk ci wetam. Yooyu yëpp ku mu wër léeg-léeg nga tàbbi ci loo wërta tàbbi, waaye la lay dimbali ci diine nag mooy da ngay daal di dellusiwaat. Borom bi wax: inna allazina taqaw iza massahum taifun min as-seytaan tazakkaru. Ñi ragal Yàlla, xam nga ñi ragal Yàlla ñu baax lañu, mooy ñi gën a baax. Waaye nee na léeg-léeg seytaane laal leen, iza massahum taifun min as-seytaan, wala mu jege leen, waaye tazakkaru, gannaaw ñi ngi xam-xamu diine, ñi ngi yar seen bakkan, dañuy daal di fàttalikuwaat, gisaat. Fa iza hum mubsiruun, dañuy gisaat yoon wi. Ngi mel ko doon dox ba yàgg rek ngelaw ñëw, nga gëmm ngir ngelaw li jàll. Ah, bu ngelaw li jàllee na nga xoolaat say bët, daal di xam fi nga xam ne fi ngay jaar. Kon nag wéetal Yàlla moom, doomu aadama lim mën a jariñ moroom ma ci diineem mooy lu mu xamul mu xamal ko, lu mu fàtte mu fàttali ko, lu mu juum mu jubbanti ko. Ñu ànd di ca wéttalante ci jëfin wa ak jëflante ba, kenn ku nekk di wut tuyaaba ci sa moroom. Jullit ñi loolu lañ mën a jariñante. Waaye ay nit ñoo xam ne dañuy bindu ci ay nit, abonné ci ñoom, ñoom dem defi lu leen neex, ñooñu ñu bindu ci ñoom, ñooñu ñu féete ci ñoom, ñoo xam nuñ ko mën a tudde, ñoo leen gàddul seen wetug diine. Ah, loolu moom njuumte weesuwu ko, erreur weesuwu ko. Diine moom kenn ku nekk sa mbirum bopp la. Àdduna moom mën na am ku la ko gàddul, xëy na mën na am ku la ciy dimbali, waaye bu dee diine nag moom liñ la ci mën a dimbale rek mooy xamal. Waaye jëf ya moom kenn ku nekk sa jëfi bopp yow la ko suñu borom tabaraka wa taala di laaj. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, bis ba kenn ku nekk bakkan bu ne muy ñëw di layel boppam, kenn ku nekk itam ñu fay ko la nga xam ne moom la jëfoon.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy